Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, rawatina ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne bi te di ko topp. Tey nag dañ leen digal, dañ leen indil gént ay armeel. Ay armeel guddi nag moom it bari na ci gént yi nga xam ne nit ñi bari na liñ koy gént lool. Dama gént di dugg ci ay armeel, wala dama gént ni ci biir ay armeel bëgga génn, mënuma génn, wala dama gént di gas xabru jàmbur, wala di gas xabru sama kër. Ay armel nag gént gi coow li bari na ci, waaye li nga xam ne moo mata takk rek, incha Allah dina leen ko wax. Te ñaare bariwul lu muy tuxu. Dafa am ay armel yuñ tudde armel majhul, mooy armel yi nga xam ni nga gént xamoo yan armel la, ak ay armel yoo xam ne maaruuf, armel yoo xam ne xamee nga armel yi, muy armel yi ñuy denc, nga xam armel yan la. Armel yi nga xam ne majhul la, nga xam ne xamoo ko yan armel la, loolu li ci gëna bari mooy tegtale ay xat-xat, mooy tegtale ku nekk ci jafe-jafe, mooy tegtale sax léeg-léeg kaso. Waaye bu fekkee armel yi nga xam ne xam nañ ko, muy suñ armel yi xam ne armel boo gent dem ci la nga xam ne armel sàngam la. Su dee yi nekk Dakar, nga xam ne armel yi barab sàngam la. Bu dee Tuuba it kasaalika, nga xam ne barab sàngam la. Armel yooyu dugg ci di ziyaare ak di ca ñaan, kooku yërmande la, aaja ju faju la. Ku gént nag di gas bàmmeel, loolu ñaare dana tekki kër gooy tabax. Mooy gént di gas bàmmeel ak gént di defar bàmmeel dana tekki kër gooy defaraat wala kër gooy tabax. Boo dee gént di gasal nit bàmmeel, loolu daanaka moo gas pax ñoo xawa niroo, ndax loolu it ay pexe la. Boo géntee kuñ denc nga dem ci bàmmeelam, xam nga ko, di ko gas, kooku koo xam ne dangay roy ay jëfam ci lu baax lam daan def, wala nga koy jéema toppandoo, ñaare dana tekki loolu. Ku gént tamit dugg ci ay armel yoo xam ne xamoo ko, bëgg ca génn, mënu ca génn, nga mel ne danga réer ci biir armel yi, loolu dana tekki ay jafe-jafe ak ay xat-xat. Bu boobaa mën naa tekki sax kaso, ndax kaso ak xat-xat ak ay jafe-jafe yu yëpp daanaka benn la rek, yu yëpp daanaka benn la. Ku gént ànd ak mbooloo mu bari ci biir armel yi di suul ab néew, loolu ñaare alal la. Defoon naa ci sax waxtaan, waaye lii dafa xawalaal ca loola moo tax. Waaye néew guddi su fekke xamoo ko, alal lay tekki, alal lay tekki. Boo génte armel yi di taw, yërmande ñu fay wàcc la, yërmande suñ boroom juy wàcc ca ñoom ñu tëdd foofee la.
Boo génte armel di tàkk wala nga gént gis xabru buy tàkk, kooko mi ngi ci fitna, mi ngi ci mbugal. Boo ko xamee, ñaanal ko, génneel koy sarax te nga wax ko ay mbokkam. Léeg-léeg nag ñu wan la ay armel wanin wu raglu, nga gis seen bopp ya di tàng jër, seen yur gi sotti. Loolu mbugal la loo xam ne ñoom lañ fa nekke. Yu mel noonu léeg-léeg ñi am gént ak ñi nga xam ne ñuy liggéey tur Yàlla, léeg-léeg ñu wan leen ci nit lu mel noonu wala ci ay armel ñuñ fay mbugal. Bu boobaa loo man ci defal leen ci fidaw ak ci ñaan, defal leen ko. Am na nag ñoo xam ne dañ may wax lu bare bare, damay gént di armel, gént di dugg ci armel bët bu set, maanaam ay gént yu tegaloo yoo xam ne ngi gént dugg ci armel. Yooyu fi mu ne rab da koy def. Rab yi nga xam ne dañoo dëkk ci ay armel ñooy def, bu fekkee danga caa am, ñooy def lu baree bari ñu lay dugal ci armel ci gént. Loolu gént rab daf koy def, nga xam ne bët bu set 2 fan 3 fan nga gént dugg ci armel, wala gént di jogg ay néew, gént di gis ay néew. Yooyu ñaare rab yi nga xam ne ñoo dëkk ci ay armel dañ koy def, boo ko dee gént lu baree bari di ko tegale. Kon gént ay armel am na ci foo xam ne lu baax la, am na ci foo xam ne kashfu la, am na ci loo xam ne ab safaan la. Du caaga ne danga koy gént rek mu nekk ab safaan, wala nga gént rek mu nekk ak mbégte ci yow. Bu fekkee danga am sa mbokk mu faatu, am na ci ahlu kashfu ñi nga xam ne Yàlla ñi am gis-gis bu leer, ñaare buñ gunge ab néew ba bañ koy denc, Yàlla dana leen wan ci wanan wu gàtt woo xam ne daanaka ceeñaar lay doon. Ñu gént gis, du gént sax, ceeñaar lay doon, gis armel yi weex tar, leer nañ. Loolu ab junj la ci ki nga xam ne kookee ñuy denc boroom cër la, nitug àjjana la. Yu mel noonu dañuy faral di dal ñi nga xam dañuy liggéey tur Yàlla ak ñiy góorgóorlu ci suñ boroom. Kon mbokk yi daal, li ab tàkk la ci xam ne boo gént dee armel danga xam gént ki fan la jublu. Ngeen wéy di abonné ci chaîne bi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.